Waay Franc daal dafay daane saa bu jàppi di gaañ daal di gi joona.
Yaa baax, yaa baax, tey la Samba yaa ne ngaan jaay.
Ay digi digi joona, waaw. Mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan.
Waa comme rek xam nga Franc suma rakk la, suma doom la, suma lépp la. Wax ko mu jox cër adversaire am. Boo déggee wax ji bëri rek, ñëpp naan Franc moo mën, Franc moom, mais li ma koy wax toujours nekku man moom balaa maa gëm ne yaa mën naa da ngay toog ci kawam ma doog a xam ne yaa ko mën. Na ko respecté, def jox ko cër. Bu ko joxee cër rek moo ko mën moom. Bu ko joxee cër, respecté ko rek moo ko mën. Loolu leer na ma, waaw.
Di la wax ne suñu mbër donc préparé nañ ko ci condition yu baax. Donc voilà, pare na et il est confiant. Di wax waa Parcelle aussi, xam nga seen mbër pare na. Donc li waroon yëpp ci préparation bi def nañ ko, n'est-ce pas? Donc nañu ñëw le 19 gunge seen mbër et puis en toute confiance, incha Allah, ñu dem jëli ndam li.
Mais jamono jii dama doon Pikine fekk ki nga xamante ne mooy Sokh, mu def open press, am na lu mu wax jëmale si yéen. Te nee na combat bi bakkanam la si teg, te nee na du mbër bu ñuy may ay seconde. Tey lan ngeen di préparer seen mbër bu arbitre sifflé, lan nga war a gis ak lan ngeen ko tàggatee?
D'accord, mais loolu moom, c'est-à-dire sportif yow, sport de combat, loolu yàgg na ci quoi. Et je pense que communication bi pour jaay bés bi kese la. Ñun sport la ñuy def, ay sportif la ñu. Donc li ñu mënoon yëpp def nañ ko, mooy lan? Préparer suñu mbër, n'est-ce pas, teg ko ci condition yu optimale yoo xam ne le jour, n'est-ce pas, le 19 juin, ñëpp dinañu xam ne suñu mbër vraiment, xam nga, voilà, préparé na ci condition yu baax et bu ñëwee vraiment, xam nga, wane fulla wala fayda.
Ah, tey original boy Parcelle bi 26 dafa dama ko gis mu nice, jël ma 100% bi wooy soo kaana la. Tey jii gis naa ni match yaa ngi koy dund bu baax, mais tey da nga maa ngi di nga dégg wax lu am solo. Mais avant ñu egg si foofu, dama ñëw li nga xamante ne mooy sa doomu ndey Franc, moo xewle tey, war a bëri le 19 contre Sokh. Xam nga combat bi, xam ngeen fu mu leen toll ak fu mu leen mën a yóbbu. Tey sa doomu ndey Franc, lan nga ko gisal si combat bi ak loo koy conseillé ak loo koy wax?
Franc li mu ko gisal, boo xoolee ni mu mel nii rek nga xam ne jàmm lañ, jàmm laa gisal, te jàmm képp ku koy woote da ngay am ndam. Franc yàlla ko yàlla may ndam, parce que Franc moom dafa yaru. Franc man xam naa ko ba muy booy, magam sama partenaire la Odo. Xam nga la man parcelle laa juddoo, parcelle laa màggee, parcelle laa defee lépp. Man Pikine foofu sax xam naa ko parce que nekk naa fa ay 10 years. Ñoom Sokh ñooñu booy xam naa leen bu baax. Est-ce que xam li mu la wax? Kon tey bu ñu nee Franc ak Sokh ñooy bëre, ah, na ko gars yi woote si jàmm, def ko si jàmm ba Franc am ndam. Parce que Franc tey dafa màgg de, màgg moo koy indi fii rek. Sokh ama dafa màgg, kon ñoom ñaar ñoo daje. Kon lépp luy violence na ko gars yi bàyyi. Ñaari mbër yi ñooy bëre si biir géew bi. Ñun parcelle dañoo weex tunk, parce que képp kuy bëre parcelle rek daa am looy ñoddi. Parce que ñun PA yàlla moo ñu mooñaaleel loolu, parce que neen booy PA yi ay jaay tar na ñoo mën a jam foor bax laa jam.
Dëgg la.
Jam jam lu nice. Ñun la waa PA, ñun yàlla moo ñu mooñaale loolu, ay réel nega lañ. Est-ce que am la? Kon rankin bi wala mooñaale bi na ko gars yi bàyyi. Gars yi bu ñu dindee rankin bi rek jàmm day am, parce que sa morom même bu defee lu nice sax apprécier, mais bul siisu. Siisu moo yàq Sénégal. Mais mbëri ñoom loolu ñoom ñoo ko war a di yeete, parce que nit boo nekkee sportif da nga war a nekk renommée mondiale, parce que yow sportif yow gars yi dañ lay seetaan di la déglu. Ñun Sénégal suñu sportif yi loolooy seen cat, surtout mbëri. Mbëri ñoom seen ñàkk yeewu foofu la rek, parce que yow yaay bëre, yaay ngemb, bu violence bi amee mbër bi la ñuy wax du. Mais lan moo tax mbër bi ñoom duñ toog ay conférence de presse bu làmb amul sax di woote stop de violence si làmb?
Du yoon.
Mais lan moo tax loolu? Mais mbër yi moo tax ñoom xel boobu ñu leen yóbbu nañ ko war a dépassé. Mais boo xoolee joueurs yi nu ñu nekkee ay ñoom Sadio Mané, xool leen, ah, ay góor gi si Dieng, référence su dëkk. Mais mbër yi war nañ nekk référence dëkk.
Parce que Parcelles la ñu am di dellu di encouragé waat xale yi ñu góorgóorlu, ndax mbir boo ko bëggee bañ da ciy dégg nga def ba nekk ay haut niveau, lépp lu koy delloo ginnaaw waroo cee taxaw, waroo cee dox. Franc li ma xam ci moom, bëgg na lambu avant lii, topp na lambu avant lii, mbapat na avant lii, kon dafa dund lambu. Mbapat def na ba marqué na ci empreinte am, kenn ku ne xam ne loolu. Nangu na entraîné, dégg na ndigal, ñeme na li muy def. Nangu na entraîné, am na kilifa, Na ndigal. Kon li ñu koy encouragé mooy lépp pare na. Bu dee sëriñ si pare nanu, bu dee entraînement pare nanu, bu dee conseil pare nanu. Li si des nag mentalité moo koy àggale. Li si des cerveau la, du dënn bu rëy. Cerveau la. Bu doon dënn bu rëy rek am ñoo xam duñ génn ci làmb ji dañ ci am cër. Mais li ci des cerveau la. Ñu koy ñaanal daal, bés bi bis la boo xam ne boo xamoon ni mu toll ci nit ñi, war naa ëpp moom ci moom ci mu toll ci nit ñi. Parce que bis bi am na fu mu ko mën a yóbbu fu sore sori. Bis bi am na nu mu ko mën a tardé la tardement bu méttee métti. Kon war na ci def kéem te lay kattanam ba bu mu ko ñàkk. Parce que lu ko war a tax a ñàkk nag gisuma ko. Bu dee wàllu entraînement def na ko, bu dee wàllu ñaan am na ko, taxawu nañ ko, am na ginnaaw, am na derrière, staffam baax nanu, am na ay accompagnement, dara desul Franc du lu mu assimiler le jour ji bëre daan ñu ànd moom ñibbisi. Loolu laa am ci ma koy conseillé.
Waaw, combat bu rëy la rek, mais combat la comme combat yëpp. Wax ji moo ci bëri nii rek, mais ci géew bi coow li du ci bëri, incha Allah. Waaw.
Mais lu tax gën a géew bi coow du si bëri?
Waaw, ndax foofu jëf moo fa am quoi. Te ñoom ñaar ni ñu waxee ñemente noonu, bu ñu bëree no combat bi di yàgg. Waaw.
Dafa dëgg ki Franc ni ko duma dama lay may ay seconde, boo ñëwul ma fekk la fa. Mu ne moom du mun kuy may ay seconde, loo ci xam?
Seconde dafa bari sax. Wax naa ko Franc dafa bari.
Ay cersa.
Ay cersa la war a bëree ak moom. Seconde dafa bari.
Mais góor, lu tax nga wax loolu?
Non, seconde dafa bari, ay cersa la war a bëree ak moom. Maa la wax loolu. Waaw.
Waaw, léegi combat bi arbitre sifflé, loo gis?
Waaw, bëre. Xeex bëre. Moom nee na ndagam day xeex, loolu la wax. Xeex bëre, mais xoolal li muy wax noonu. Na ko wax ñeneen. Ñun xam fi mu jëm yëpp xam nañ fa. Waaw.
Mais moom nee na bandi géew la de.
Kan?
Sokh.
Dama ne man weddi ma ne champion la Sokh. Nangul naa ko champion la. Mais da kii da ko gën a nekk champion. Waaw. Yeah.
Mais tey jii Franc dem na Belgique ñëw. Mu nekk koo xamante ni dafa gëm làmb ji. Mais tey muy bëre combat jànq, muy combat capital. Mais tey boo ko doon conseillé tey si làmb ji, loo koy wax?
Waaw, li ma koy conseillé sama diggante ak moom la. Mais combat la ni ci coow nit ñi ndax mais ci biir géew bi incha Allah rabbi di coow li du demee noonu. Waaw, incha Allah.
Mais Sokh leen moo ko ëpp doole.
Ah?
Sokh leen moo ko ëpp doole.
Moo ëpp doole kan?
Moo ëpp doole Franc.
Franc lamb ji mu daj amul ko ëpp doole. Man góor a maa la wax loolu.
Mais kon bu ñu dajee lu muy demee?
Te dafa am lu nekk ci Franc. Franc day jàmbaar yoo xam dafa naqaree bëreel. Ba pare Franc fu mu bëgg mbër yem ko fa la koy yem incha Allah. Waaw, moom du mbër yoo xam fu la neex ngay egg de, fi mu bëgg a yem fa nga yem ci bëre bi.
Mais Sokh nangul loolu de.
Waaw, noonu mënu koo nangu. Il faut mu bëre ak Franc pare. Moom nangu naa ko champion. Mais Franc da ko gën nekk champion. Waaw.
Mais Sokh ne la bu arbitre sifflé. Ñaar bu ñu dajee dana xam ne moom lu mu entraîné dana ko xeeb.
Moom demul fenn, ba arbitre fi mu taxawee dafa suul ay tànkam ci suuf si taxaw lewtoo. Waaw.
Day naxaate.
Day nappe rek. Waaw, mais le 19 incha Allah.
Franc combat am yëpp da koo diriger. Sokh bu ñëwee xañ leen diriger bi, est-ce que du leen jaaxal?
Buum ca boy boy ga da ko mën a xañ Franc, buum ca boy boy ga. Buum ca boy boy ga laa la wax. Waaw.
Mais li mu liggéey.
Waaw.
Bu ñëwee ñëpp nee nañ am na doole.
Waaw.
Yéen ngeen ne gisu leen loolu day yomb. Boo leen ñëwee mu tar. Lan ngeen.
Gisuma ni Sokh dafa mos a ñàkk doole. Carême bi dafa am doole, day indi état bu normal ay entraînement. Mais ki muy bëreel moom ñoom ñaar bokkuñ ñu compétir, bokkuñ même dégg naa gars yi diw moo dàq bëre, yooyu gisuma ko. Kii Franc moo dàq bëre. Waaw, moo bay qualité bëre. Non, dama ne Franc moo dàq bëre, moom waxaat na ko fi. Waxaat na ko fi ci roi des arènes ni moom moo dàq bëre te gis na la ko ci fekk. Yeah. Waaw. Kontaan nañ trop. Waaw.
Boo ko jox mu ubbi. Waaw, ñu ngi lay fay buur.
Yow la ñuy jox nga ibbi ba pare.
Waaw, alhamdulilah, d'abord ñoo ngi sant Yàlla. Lu ñu waroon di wax yëpp daanaka wax nañ ko. Dañuy woowaat waa Parcelle yëpp ak fépp fu supporter nekk le 19 incha Allah ñu ñëw supporter Franc, ñaar ko Yàlla, Yàlla may ko ndam incha Allah, ñu diwaat ko Parcelle bu soobee Yàlla.
Bés bi ban bés la la fàttali ci wàllu lamb?
Waaw, bis bu mag, parce que bis bi moom macha Allah dafa jaay boppam. Moo tax lamb ji moo doy noonu. Dañuy wax waa Parcelle yëpp encore ñu génn ñëw supporter seen mbër incha Allah, dem arène nationale ñëw indi ndam li le 19 incha Allah. Loolu rek lay ñaan bu soobee
Kon Modou Lo mën nañ ko xaar arène nationale bi le 19.
Incha Allah bu soobee Yàlla incha Allah.
Papa Sow, ñu ngi jëm ci bés bu mag ànd ceeg waa Jàmbaar Production. Tey Bés bi bés bu màgg la ci wàllu làmb. Bés bee ni toll wala adversaire bi moo toll noonu.
Waaw, sant Yàlla rek, comme li Modou wax la ñuy waxaat rek. Ñu ngi woo boom doomu Parcelle yëpp, bu leen ragal dara, affaire bi xoolal rak tak la, ñëpp leen ñu dem ñu jëli sunu li ñu moom. Arène nationale le 19, Parcelle bu kenn des na, ñëpp ñooy dem jëli lu moom, incha Allah. Rak tak amul yoole.
Sokh nee na fépp fu ngeen fa.